Bismillah, fàtte ngeen corona bi de, waaye moom de mi ngi rey. Libération yéene kaay ne 21 doomu aadama day ñoo dee ci week-end bi la. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Dama ne la 549 day, 549 cas maa la wax. Waaye région yi de jot nañu kon seeni vaccin, piqûre yi dem na. Dakar Times de gis nga piqûre yooyee, waaw, dama ne la pourtant am na njariñ de, parce que nag maanaam boo piqûre lu ci tolloo 28 fan, waaw, jàppal ne yaa nga ak assurance. Ah waaw, yéene kaa gi ne te bépp doomu aadama boo xam ne maanaam piqûre de dootoo tukki de. Ñi nga xam ne dañoo war a dem Rome suñu mbokk chrétien yi, wala ñi nga xam ne dañoo war a dem ca Makka ga suñu mbokk jullit yo, waaw, jàpp leen ne ku pikiruwul nag ci vaccin yi la doo tukki de, déedéet. Abdoulaye Diouf Sarr ci la Soleil yéene kaay, waaw, nee na bépp sénégalais boo xam ne kon bëgg ngaa pikiru ñaxu day danañ la ko defal laata 2022. Yéene kaay gi ne président Macky Sall day bokk ci sénégalais yi nga xam ne ñoom la ñuy njëkk a pikiir. Looluy dëgg. Direct News de waaye nag gis nga pikiir yi nga xam ne indi nañ ko day, laaj yi ci samp bari na de lool. Laaj wu njëkk mooy lan moo tax ba Abdoulaye Diouf Sarr mi lé publier ne waa Chine dañ ñu koo may ba pare daal di dindi loolee ca saasa? Lu tax? Ñaareelu question ba mooy waa Chine dañ ñoo may garab yi lé wala dañ ñu koo jaay? Ñetteelu laaj ba mooy lan moo tax ba Sénégal ci boppam kon lim ko jëndee gën a seer yeneen réew yi? Ñeenteelu laaj ba mooy pikiiru chinois yi lé Organisation mondiale de la santé d'accord na ci waaw wala déet? Juróomeelu laaj ba mooy waaye yan nit lañ war a pikiir? Juróom benneelu laaj ba mooy lii ñu ne dañ ñu koo may jékki-jékki yoo ñu ne dañ koo jënd ci 2 milliards ak 200 millions. Juróom ñaareel ba mooy réewu Afrique yu bëree bëri day waa Chine dañ leen koo may ca jamono joojee nga xam ni corona gaa ngay rey waa nguur gi day, waaw, ñenn ñi daal fi mu nekk nii dañoo bëgg a rey Ousmane Sonko politiquement. Tribune yéene kaay ak laas. En tout cas Cheikh Bamba Dièye ak Moustapha Guirassy, waaw, ca commission ad hoc ba day tekki nañ seen ndomba tànk laa la wax. Ñoom ñaari député yooyee, Guirassy ak Bamba Dièye, waaw, ci Vox Populi ah nee nañ waa Benno Bokk Yaakaar yooyee nañ leen bàyyi ak seen tëggal guy. Yéen a ngoo mbir maa ngoo dañ leen koy bàyyal ngeen def seen tojaange gi nga xam ne kon moom ngeen di waajal ni la. Waaye lu ca mën a xew nag jàpp leen ne yéena loo njéeg yéen ay njàkk. Abdou Mbow, waaw, ne tekki ndomba tànk bi nga xam ne ñoom ñaar ñi la tekki nañ ko seen ndomba tànk day du wàññi dara ci liggéey bi laa la wax. Wàllum manipulation la ñuy def. Député Abdou Mbow yemu ca, ndaxte fàttali na kon gaa yi ne leen ma ne maître Madické Niang fii la tekki woon ndomba tànkam kon ba ñuy lalli malaanu kirangeew Khalifa Sall. Fan la mujjee? Benn source aane tekki ndomba tànk kon ca commission ad hoc boobee lan moo tax ba waa PDS ah ñoom it ñu yéexantu? Yéen kaay daaw da càmmi ne parce que Cheikh Bara Dolly, président groupe parlementaire ba, daa am dëgg. Serigne Cheikh Penda fi jóge critique yéene kaay ne dossier Ousmane Sonko bi dee bu doon ci avion la ñu ne dañ naan zone de turbulence la ñu nekk laa la wax. Mbir ma yëngu na lool. Ay dem booy day ci seen jotaay ci seen TV ci tribune yéene kaay ah nee na gis nga coowal Ousmane Sonko bi dee complot la bu rëy, parce que Macky Sall daal fi mu nekk nii li mu bëgg mooy képp kuy adversaire politique am rek mu tëj sa gémmiñ gi laa la wax. Ay dem boo jamu ca, parce que ay dem boo nee na ngir wan la rek nga gis nga yàlla ji ci boppam Ousmane Sonko la àndal ci dossier bi. Waaw, dafa am benn avocat wu Ousmane Sonko day boo xam ne daa am ku juum yónnee ko benn message ci portable am, SMS la, waaw, bind ca DSK. Waa ji dañu koy yàqate toroxal ko ba mu ne tortu totoro laa la wax. Waaye nag duñ ko condamné, duñ ko tëj, parce que buñ ko condamné réew mi tàkk, waaye danañu ko yàq ba mu ne wising. Dégg nga loolu? Maître Abdou Dialy Kane di avocat wa Adji Sarr ci Les Échos yéene kaay, waaw, nee na ñun daal suñu xel dal parce que ñi ngeen preuve yëpp, te buñ demee ci tribunal ba rek ngeen xam ne Ousmane Sonko mii du dara. Man nag sama atte du ma ko wax ci mbedd mi de, kenn laay waxal mooy juge ba attekat ba point. Ay dëmboo ci 24 heures, waaw, nee na coowal Ousmane Sonko gi déggoo leen ma de, complot politique la, te complot ba ca boppam kon nañ ko defee moo baaxul, te complot bi ci toj la jëm laa la wax. Ay dëmboo ci tribune yéene kaay ne te walaay lii gisoon naa ko muy dikk, xëy na nag Ousmane Sonko dama koo ëpp expérience ci wàllum politique laa la wax. Ay dëmboo ne lii gisoon naa ko muy dikk keroog ba doyen des juges, waaw, ne dossier 94 milliards yi lée loolee jeex na. Ay dëmboo ne lii gisoon naa ko muy dikk de keroog ba ma gisee benn jege ñaale président Macky Sall ne Ousmane Sonko mooy chef de l'opposition. Bilaay lii lee man ay dëmboo gisoon naa ko muy dikk keroog ba Macky Sall ne dana lal opposition bi nal ko ba mu moo ko rumux, réduire l'opposition à sa plus simple expression. Ay dane lii gisoon naa ko muy dikk. Tribune yéene kaa ne Adama Faye day responsable APR ca Grand Yoff, waaw, yëkk na lu mel ni xamee politiciens yi laa la wax. Waaw, Adama Faye ne coow lii la ñu tuumaal Ousmane Sonko day am na ñoo xam ne dañ koo jël ngir yàq der, ngir jëw, ngir liquider ab waay politiquement, yàq dundam moralement, te kookee citoyen sénégalais la. Adama Faye ne te yàlla xam na ne ñaata doomu aadama, rawatina nag ay kilifa, def nañ lu gën a yées lii Ousmane Sonko ñu koy tuumaal, ba ci ay kilifa yu nekk ci nguur gi laa la wax. Goro président Macky Sall ba yemu ca, ndaxte Adama Faye nee na buñ ñëwoon ko mës ta ne bàkkaar, yëkkatil sa loxo ca kaw, maanaam sànnil xeer. Li wóor ba wóor mooy ay punkal yu bare bari yu nekk ci kaw a kaw, walaay loxo du ji bu ñu yëkkati loxo duñ sànni xeer. Am na ci ay politiciens yoo xam ne day dossier bi lee walaay occasion la ngir ñu wan waa réew mi yëpp ne politique day du mbirum yàq der, waaye defar sa gox la. Te xale yi tamit dañoo bëgg royukaay ci ëttu politique bi, waaye politique nekkul defante dóorante ko joti kurpeñ. Politique tamit baalu ca àq da caa am, moo dal tey Ousmane Sonko mi de. Waaye député yi tamit noonu la ñu war a jéggalee, parce que ñoom député yooyee dañoo war a baral jàppale ki nga xam ne moom moo bokk ak ñoom. Adama Faye ne député yi ne mais tey am nañu occasion jàppale Ousmane Sonko, jàppale Adji Sarr ngir régler problème bi lé nga xam ne du def dara lu dul xajamal réew mi rek. Adama Faye ne bu dul dara bénéfice du tënk moo ko def ak defu ko, waaye lii warul tax nga jël koo xam ne dafa am jabar, am famille, am ay doom, am ay soppe ki xarit, nga bëgg a yàq deram. Te yow ca jamono jooje Covid baa ngi nii di rey nit ñaa ngi nii di wër dépense, jafe-jafe askan waa ngi nii taxaw. Kon nag profité ci ay erreur adversaire politique, loolee mënulaa falalaat sa président de la République, waaye loolee itam mënul daaneel ab président de la République wala ab nguur. Lu Yàlla bind si sa jë kenn mënu ci dara, ak noo mën a mel nag laa wax. Kooku day gorow Macky la, xanaa wax day jeex. Biram Xujaloo day ci évidence yéeni kaay, waaw, daal dinay tontu na commissaire Keita de, parce que nee na ko non moo commissaire, yow bett nga ñëpp, ndaxte nag yow commissaire Keita, yow mënumaa liir sax lii nga bind laa la wax, ndax dama laa yërëm. Nit koo xam ni dañ laa xamee woon ci gore, yow commissaire Keita, tey nga taxaw di sosal Ousmane Sonko mi la, koo xam ne dañ koo tuumaal ay tuuma yoo xam ne teguñu ko fenn. Ah commissaire Keita, yow bett nga ñëpp. Évidence yéene kaay de coowal Sonko ak Adji Sarr gi lé ak kaaraangeew réew mi, waaw, Antoine Diome day wane na boppam de. Essence kenn dootu ko jaay détail. Université nga ne la ay ngànnaay yoo xam ne lañ fa fekk lay maar day taali. Yéene kaa gi ne defarub marché Ndoumbé Diop gële ca Diourbel, waaw, DG AGETIP day El Hadji Malick Gaye, ah moom day mode fast track lay def, boolewul dara ki coow sur sa aane. Waaye waa ji ne ab yonent la nag ak juróomi taalibeem day jàpp nañ ko, mooy Habib mi, ah nee na mouvement diwaanu Bamba Saliou Kara, eh way Samba, nee na mooy yonent Yàlla Iisaa. Allahu akbar. Ay Habib mi ñoo doon bëgg a tawaaf ca jumaa ja ca Tuubaa di ci réew mi le. Sénégal de di nga fi gis lu ne, waaye comme que pétrole baak 6000 milliards am la ñu jël gas suul ne kenn taqul, waaw, bu leen dara bettati, parce que suul gaz du ko teree xeeñ, te troisième mandat dañ ko fi tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
www.senegal7.com, le roi de l'information en temps réel. Suivez-nous sur YouTube, Facebook et Instagram. Téléchargez l'appli Sénégal 7 sur Apple Store et Play Store. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.